Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala ashrafil anbiyaai wa imaamil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, ñi ngi nuyu ñëpp ci turu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni mooy saytu liggéeyu jumaa ji. Tey ji niñ ko xamee, ñi ngi ci 18 fan ci weeru koor gi. Ñu dajee fii nag ci ndogu yi nga xam ne waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo koy taxawee fii ci jumaa ji. Liñ ci jublu rek mooy dëppale kanamuk dëkk bi ak Madinatul Munawwara, ndax sëriñ bi radiyallahu taala anhu léppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon dëppale googee moo tax ñu amoon ndigal ci Cheikh Saliou Mbacke ngir def ndogu yi fii ci biir jumaa ji. Kon tey jii nag ñu dalal fii ay gan yoo xam ne ñoom it dañuy yëngatu ci wàll gi, lu mel ne di def ay waxtaan ci fële ca Mbàkke, ñu di leen wooyee waa Masalikul Jinaan. Kon tey jii ñu di leen dékk micro yi, di leen laaj. Ñi ngi ci ànd ak Sëriñ Massamba Bousso ak Sëriñ Jili Bousso ak mbooleem ñi ñu àndal, mel ne Sëriñ Bachirou Bousso ak ñi ñu àndal ñëpp, di mbooloo mu takku moo xam ne ñëw nañ wuy si wooteb daayira Muxaddamatul Xidma bi yore jumaa ji. Ñu leen di dékk suñuy micro nag, di leen laaj naka lañ gisee ndogu yi nga xam ne ak waxtaan yi daayira bi di taxawee fii ci biir jumaa ji.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di junni ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di sant bu baax a baax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di sant ci Yàlla mi nga xam ne ni moo ñu mayoon ñu teewe ko at yi weesu. Ren tamit Yàlla mayaat ñu kàttan bañ teewe ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax te di ko ñaan mu may ñu ñu teewaat ko ay déwéni déwén. Su ko defee, ni nga wax, dafay mel ne dañoo ñëw rek ngir woy si wooteeb Yàlla, wooteeb Yàlla boo xam ne nii nag fi ñu koy woo wuyoo, képp kuñ fa woo mën nga faa xam ne ki lay woo ci Yàlla lay woo, muy ëttëb Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu. Su ko defee kon mu mel ne daayiratu Muxaddamatul Xidma ñooy saytu liggéey bu mag bu am solo bii nga xam ne bépp jullit, waxuma sax bépp murit, dafa waroon bu xëyee laxasaayu ñëw ci barab bi ngir liggéey fi Yàlla. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba kat lim liggéey, yaakaar naa ne liggéeyal na ko yoonu murit, waaye umma islamiya bépp la ko liggéeyal. Su ko defee kon ñun ñëpp ñoo ko ameeloon njukkal loo xam ne nii ku nekk ci ñun da ngaa war a boo xëyee nga takk sañ digg ñëw ci keppaar ak Cheikh Ahmadou Bamba, xëy fi di ko liggéeyal, gont fi di ko liggéeyal, fanaan fi di ko liggéeyal. Su ko defee nag kon su fekkente ne bii dafa am mbokk yoo xam ne nii ñoo taxawe loolu wuutu ci mboolem jullit ñi, ñooñe képp koo xam ne nii bëgg nga lu baax, war nga leen a sant, waaye war nga leen a ñaanal ba Yàlla mi nga xam ne nii kum kàttanal nga am kàttan, mu kàttanal leen. Kon loolu foofu la ñuy tàmbalee suñuy waxtaan, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla mi nga xam ne nii moo tax ngeen di liggéey, tem tànnal leen fa gën ci liggéey muy ci ron Xaadim Rasul. Yàlla na Yàlla nangu seen ab liggéey, waaye Yàlla na leen Yàlla kattanal, waaye Yàlla na leen Yàlla may xel mu gën a sell ak wér-gu-yaram goo xam ne nii loo leen man ren rek, bu déwénee ngeen man fukkam. Biñ fi ñëwee tamit, li nga xam ne nii moom lañ fi seetlu mooy tàmbulee ci organisation bi, yar ak teggin ak yiw lañ fi fekk ci wàllu accueil bi ak lu lépp li nga xam ne nii moo aju ci organisation. Moom gis nañ ne ñi nga xam ne ni ñoo koy saytu, wax dëgg Yàlla, yar beeg teggin yi kawe na, kawe na bu baax a baax a baax. Loolu nag ñun ginnaaw dañoo nekk fee gox ba te jàpp ne benn pàcc lañ boo xam ne dañoo gendi ko fii rek nekk leen fële. Kon loolu bu ñu fi ñëwee, loolu moom lañ fi njëkk a jàngat. Su ko defee tamit, bu ñu delloo ci waxtaan wi nga xam ne nii moom lañ fi déglu taataan ko, wax dëgg Yàlla, bi ñuy ñëw ci yoon wi ñi ngi waxtaan, dafay mel ne ñun thème bi moom lañ doon waxtaane sax ci wàllu xale ak niñ ko war a saytoo ak niñ ko war a bàyyee xel. Yaakaar naa ne Sëñ Sam Bousso mi nga xam ne nii moo ci doon waxtaan ubbi na ci suñu xel, jàngalaat ñu ci ay sew-sew yoo xam ne nii ñu ngi ko doon bañ a bàyyi xel, te yaakaar ne ndekete yoo ci yar bi la bokk. Su ko defee tamit ci wàllu organisation ndog yi nga xam ne nii ñu ngi koy jox jaami Yàlla yi nga xam ne nii ñoo wooral Yàlla ba ngoon, ñu dajale leen ci barab bi.
Di leen berneel, wax du ma wax ne dañ leen a jox ñu dog, mais dañ leen di berneel. Loolu dañ ko war a yëkkati mu jëm ca kaw, ndax képp koo xam ne nii yaa ngi jël sa dërëm di ko dugal ci organisation bi, jaarale ko ci Muxaddamatul Xidma, na la wóor ne dërëm boobu fa nga ko jëmale àgg na fa. Ndax wax dëgg Yàlla, ñun dem nañ ci barab yu bëree bëri yoo xam ne nii dog danañ fa fekk, waaye coono bi nga xam ne ni moom ngeen di toggoo ngir nit ñi bég, ngir nit ñi seen xol sedd, wax dëgg Yàlla man gisuma ko ci beneen barab. Kon nag loola lépp ñun biñ fi ñëwee jàngewaat nañ fi ndeke kat wax dëgg Yàlla ñun ñu lañ daan def ak li ñu war a def mutu sax asaka ji. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax. Ñun daal, na ma ko waxee woon daaw rek, fii moom buñ fi ñëwee yaakaar nañ ne amul lenn loo xam ne dañ ko fiy dolli, waaye dañ fiy jàngee. Kon ren tamit dafay mel ne saa yoo ñëwee rek jëlaat fi ay leçons yu bees, jëlaat fi ay bind yu bees yoo xam ne nii yaakaar naa ne suñ delluwaat ca mbusoo bi nga xam ne nii, comme ni nga ko waxee rek, ab pàcc la boo xam ne nii ci Touba la bokk. Ñu nekk fa nag di jiima dundal njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba, ndax Serigne Touba ci boppam moo ñëwoon ca barab booba, nekk fa ab diir, ànd nag Serigne Mbacke Bousso ba taalif fa téereb Masaalikul Jinaan. Moo tax tur woowu nga wax ne sax jàkka ji ak barab boobu moom lañ ko tuddee, foofu lañ jëlee tur woowu ngir barkeelu ca. Ñu fay def nag lu mel ni yaakaar na mel na ne xëy na ñun liñ tàmbaleegun rek mooy àjjuma ju nekk moom lañ koy def, mais lii yëpp biñ ñëwee mel na ne liñ fi déggee mooy bis bu nekk lii daf fay am, bis bu nekk tamit ñu amal fi ay waxtaan yu am solo, woo fi ay association ak ay organisation yoo xam ne bu ñu ñëwee dañ fi jàngee, ñu xam ne fii lañ war a balluloo. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax a baax, cant boo xam ne ni am na fu mu tàmbalee mooy am fu mu yem. Liggéey bi rafet na, yaatu gi ak yar bi ak teggin gi, loolu lépp yëg nañ ko ci suñu xol. Kon daal ci turu njaboot gépp, ci turu ñi nga xam ne ni ñoom lañ ñëw, ñun andi benn délégation bu ndaw rek boo xam ne sëñ Jiili Bousso, comme ni nga ko waxee, moo ko jiite, sëñ Moustapha Bousso, sëñ Bassirou Bousso, sëñ Ousseynou Touré ak man mii di Massamba Bousso. Ñu ñëw rek ngir teewal fi njaboot gi, di wane suñu mbégte ak wane ànd guñ ànd ci liggéey bu sell bu rafet bi ngeen di def. Nga xam ne ñun ñëpp, comme ni ma ko waxoon, ngeen ñun ngeen fi wuutu, te ku nekk ci ñun yëg na suñ bopp ci liggéey bi. Ni ngeen koy defaree rafet na, li nit ñi di dajale seenu ñaq tamit di ko teg ci seen loxo, dugal leen seen ko seen poos, faju leen ci seeni soxla, mais ci jaam yi ngeen ko delluwaat. Kon loolu nag Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne ni moo tax ngeen di liggéey, mi ngi jàkkaarloo ak moom di ko gis. Yaakaar naa ne nag bu ñu demee ba ñuy fay, bu ñu leen fayee, da ngeen xam ne liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek moo am solo, moo mat a liggéeyal. Kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax. Yàlla leen Yàlla gën a kattanal, yàlla na leen Yàlla gën a man loo lii nga xam ne moom ngeen def, ndax jullit ñi yitteewoo nañ ko. Barab bi lii rek moo fi war a am. Sëriñ Tuubaa lii moo taxoon mu sos barab bi, mooy lislaam jolli ci kaw, laa ilaha illallah jolli ci kaw. Cheikh Ahmadou Bamba moom it ñëw jëmmal loolu, waaye bi mu fi bàyyee njaboot gi, mel na ne bañ demee ba dugg seen loxo, ngeen am ci ndigalal Cheikh Saliou Mbacké. Yaakaar naa ne ndigal la fa mu tàmbalee woon ak fi mu àgg nii, képp koo xam ne nii lu baax ñor na la, kontaan nga bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen di ñaanal rek fu mu àgg yàlla na gën a jëm ci kanam. Sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Samba, ñoo ngi sant bu baax ci kàddu yi nga xamante ne bi kàddu yu rafet la, wax dëgg Yàlla, ak wuy si woote bi nga xamante ne bi def nañ leen, def ngeen ko, ndaxte mënoon ngeen a yam foofa rek, ndax liggéey bi benn la. Mën nañoo wax ne tur yi rek ñoo wuute ak barab yi ñu koy defee, waaye liggéey bi benn la. Liggéey bi moom liggéeyu sëñ bi la, te kenn ku nekk fa nga nekk mën nga fa yor waar wi di ko bay, ndax lépp ci toolub sëriñ bi rek la nekk. Kenn ku ne daa nekk ci aw digg rek, nekk fa di liggéeyal sëñ bi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ci wuy si gi. Ñuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala tànki dem yeeg yooyu dikki yëpp doon yiw te defal ñu tawféex bañ fekkee ko ay déwéni déwén. Ñu leen di sant ci turu daayira Muxaddamatul Xidma, ci tàmbalee ko ci Sëriñ Afiya Bousso mi nga xamante ni bi moo jiite daayira bi, ak secrétariat général ak mbooleem membre yi daayira bi, moo xam góor la wala jigéen wala mag wala ndaw. Ñu ngi leen di sant bu baax daal ci teewaay gi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fekk la ñu ko ay déwén déwén. Jërë ngeen jëf.
Amiin, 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 amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin. Yàlla nañ ko teewaat.
Jërëjëf, amiin.